Solo Média, 8 waxtu woowu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: Abdoulaye Wade, ni ki démb nekk ñetteelu président de la République bu Sénégal, rendre nañu ko hommage ci 100 atam mu nekkoon anniversaire am. Yal na fi gën a yàgg te wér, moom président de la République Abdoulaye Wade. Dinañ ci dellu soit. Reportage yu tey bi, daañu dem ci camionneurs yi. Ñoom ñu ni dañuy jànkuwante ki jafe-jafe fi ñu nekk, place la bu ñu moomul, montage yi itam sonal na leen, heure bi ñuy daw itam nee nañu day tardé lu bëri ci seen liggéey. Wàllu sport, Khady Diène Gaye jox na lenge yi Jéri bi ko remplacé, Jéri Coly ma nga noonu le. Ligue 1 itam, Teungueth Football Club moo jël raw gàddu ga. Dinañ ci dellu soit ak Al Amin Senghor. Ndax keppe xibaar yi, jàngatal li gën a fes ci boppu yéene kay. Topp leen ñu ñu faram-fàcce xibaar yi. Salaamaaleykum. Ci ay xibaar, Fonds monétaire international di FMI dinañu envoyé benn mission ci lu yàggul dara fii ci Sénégal. Jubluwaay bi nee nañu pour topp discussion yi, muy waxtaan yi nga xam ni discussion technique engagée par les autorités sénégalaises ci situation bi nga xam ni mooy situation finance publique bu Sénégal. Équipe boobee nga xamante ni bii moom la FMI war a envoyé fii ci Dakar, dinañu weccuwante xel ak xalaat ñi nga xam ni ñoo yor koom-koomu Sénégal, xool itam fi ci ay dëng-dëng am ngir ñu mën ko jubbanti ba ñu am kóolute fu mën a continuer di dugal ay financement ci financer ay projets yu takku fii ci Sénégal. Annonce bii nag mu ngi am ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko, toujours moom mi nekkoon premier ministre bu Sénégal, mu ngi continuer di wane position bi mu am ci FMI ginnaaw bi nekkatul ci gouvernement bi, nekk ci Assemblée nationale. Alors loolu mooy li tax ñu laaj Assane Samb, nekk analyste politique, di jàngale itam tasum xibaar, nekk itam directeur publication bu jàpp na ni li nga xam ni mooy FMI dafa mel ni dañu tekkee quoi ci wàll booba. Dinañ ci dellu soit. Dakar màggal na 4 ak 5 fan ci weer bii ñu ne Abdoulaye Wade, muy cérémonie bu am solo buy jëmmal 100 atam moom Abdoulaye Wade, ci teewaayu njiitu réewu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye. Ñi ngi ko doon defee ci Grand Théâtre bu Dakar. Moom président Bassirou Diomaye Faye, kaddu yi la yëkkati ngir njukkale ko Abdoulaye Wade. Ñu teewlu ko.
Je l'ai eu au téléphone il y a quelques jours pour m'enquérir de son état de santé. Et sa réponse traduit tout ce que l'on connaît du président Abdoulaye Wade.
Ci fan yuy weesu rek laa jokkoo ak moom téléphone ngir xool fan la wér-gu-yaramam toll. Tontoom di firndeel nit ku màgg ki mu doon. Mu ni ma ginnaaw tànk yu metti rek, maa ngi ci ak forme bu baax, di sant Yàlla. Ñuy ñaan sunu borom gën koo dolli wér-gu-yaram, gën ko fee bàyyi. Ablaye Wade nit la koo xam ni dañu war di ko sargal saa su ne. Tey jii ñu daje fi ngir màggal 100 atam. Itam ngir wax ko loo xam ni néewaana lu ko askan di wax nit, mooy jërëjëf. Du nu mas di fàtte li nga nu fi bàyyil. Waaye itam 100 at boo ko xasee jeg ba am sa dund moomatoo ko. Ay des di doon exemple ci askan wi nga xamee ni ñoom ñoo ko fekk. Sa li nga nu bàyyil du nax saay. Nit ku màgg ku tedd nga masa doon. Ablaye Wade, damay wax ni fi nu toll nii patrimoine la boo xam ne Sénégal daf koy tiitaroo. Kenn moomatu ko. Du parti PDS bi nga xamee ni moom moo ko sos. Du sax ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko doon xeex. Waaye sag la boo xam ne sagub Sénégal la. Te dañuy wéy di ko sagoo, di topp ci yoon bi nga xamee ni moom la ñu traceel. Ñuy ñaan Yàlla mu gën ko fee bàyyi, di ko wax tamit jërëjëf ci lépp loo xam ni defal nga ko sa réew.
Que Dieu vous garde en santé. Joyeux anniversaire.
Muy kàddu yi président de la République. Ni ki doomu Abdoulaye Wade di Sindiély Wade itam ma nga woon ca ndaje ba, jaajëfal bu baax jagleel gi ñu jagleel way juróom bu góor xew-xew bu am solo bi jëmmal 100 atam, waaye dellu soit ci jaar-jaar tuuti itam ak histoire bu émotionnel ci digganteem ak Abdoulaye Wade, ni mu bëggee Sénégal ak wàllu démocratie. Sindiély Wade, dégg ngeen ko ci yeneen xibaar yi jiitu woon.
Lu mooy loolu itam, ñu wax benn ci benn réunion boo xamante ni bii Bakary Sagna Bathily doon directeur général bu APIX moo ko initié woon, ngir kat ñu xool bu baax nu ñuy gën a mën a waajale zone économique spéciale yi nga xamante ni bii xëy na daañu ko gën a yaatal ci Sénégal, ci ay investissement yu am solo yu ñu jagleel Sénégal ngir gën a mën a càng koom-koomu Sénégal. Sira Béatrice Ndione moo ñu teewaloon ci ndaje APIX bu am solo boobu.
Ngir gën a jëmbal vision transformation économique bu Sénégal, APIX SA daal dina taxawal atelier bu dajale ay acteurs ngir rek mën a càmbar enjeu ak it ay réformes ba mën a dellu si rek ci jafe-jafe yi ñuy dund jëmale ci zone économique spéciale yi. Bakary Sega Bathily di directeur général bu APIX dellu si na ci réforme yi nga xamante ne taxawal nañ ko ngir gën a renforcer efficacité bu zone économique spéciale yi lee.
Bu ñu doxalee boobu ba léegi ci 10 at, ak gis nañu de zone économique spéciale yooyu ak avantage yi nga leen accordé yëpp dafa des ba léegi, ndaxte originellement ci njëlbeen ba zone yi nga xamante ne dañ ko yëkkati def ko zone économique spéciale méngoowul ak li nga xamante ne moom mooy critère yi tax zone économique spéciale ñu war ko mën taxawal. Ba tax na tey ñun bi ñu egsee, liggéey bi ñu ko def mooy diagnostiquer ko. Ci diagnostic boobu noonu am na ay corrections yu bëri yoo xam ne indi nañ ko ci ay entreprises yoo xamante ne dañu nekkoon ay entreprises normales, ñu jox leen statut de promoteur développeur alors que mënuñu ko, defuñu ko. Ñenn ñi yóbbu nañ leen ci yoon ba tax ni que ñu ngi delluwaat suuf si. Ñeneen ñi nangu nañu soppi seen doxalin doon promoteur développeur, ñu ngi liggéey ak ñoom.
Mu teewee ci bile atelier, Alassane Gueye di sàkku rek ngir ñu taxawal ay zone économique spéciale yoo xamante ne nag dina indi njeexital wàllum investissement, waaye it ci wàllum xëy.
ZES dafa war a nekk d'abord moo maanaam bërëb boo xamante ni maanaam dina am courant bu baax. Wax na ni day def centrale solaire ci biir, ndaxte ZOS loi bi da koo may mu mën a am mu bañ a dépendre ci Senelec. Xam ñun suñu problème Senelec da cee bokk, ndax Senelec dafa cher. Donc ZES loi bi da ko may, ndaxte Senelec code de l'énergie moo ko may muy produire di jaay. Mais ZES tamit loi la, comme loi wu énergie permettre na ci biir ZES yi ñu am kuy produire courant di jaay ña fa nekk te doo jaar ci Senelec. Loolu dafa am solo.
Biile atelier di dellu si rek ci taxawaay bi nga xamante ne acteurs yi yëngu ci wàllum public ak privé ñu ngi koy amal ngir gën a jëmal zone économique spéciale yi, waaye it dellu si bu baax a baax ci wàllum investissement ak it création d'emploi fii ci réewu Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Sira Béatrice Ndione. Ñu wax léegi ci composition gouvernement bu bees bi nga xam ni am na 30 ministre, waaye ñeenti jigéen dong nga ci nekk, ñaar ñi nekk ay ministre délégué. Loolu mooy li tax Africa Women Leader Network daal di ni Sénégal war na gën a mën a xoolaat anam gi muy doxale ci gën a jox jigéen gëddaam ci yenn béréb yu mag yi nga xam ni ay bànqaas yu kawe la te ay nit di fa liggéeyee. Aminata Djigo nekk membre ci réseau bi boobule, ñu teewlu ko ci téléphone Mariam Soda Ndiaye.
Kuréel bi ñuy xam ni moom la ñuy woowee Awlin, réseau la boo xam ne Ellen Johnson Sirleaf moo ko samp ko nag ci 40 réew ci biir Afrique. Kuréel googu liggéeyam mooy boole jigéen ñi, jigéen ñi woowee leader, ñi nga xam ne ñoom dañu war a taxaw, seen rôle mooy taxaw ci lépp loo xam ne day jëmale doomu aadama ci kanam, mais surtout nag taxaw temm ci lépp loo xam ni yelleef la pour jigéen ñi. Fii ci Sénégal, Awlin ku koy jiite mooy docteur Coumba Mar Gadio. Génnee nañu nag benn communiqué bi nga xamee ni gis nañ ne liste gouvernement bu bees bi ñu am, ci 30 ministre yi ci nekk, ñeent dong ñoo ci ay jigéen. Te boo seetee tamit li ñuy woowee ministère de souveraineté yi, amul benn boo xam ne jox nañ ko jigéen pour mu téye ko. Donc ñun ñu xalaat ne loolu wax dëgg Yàlla dellu ginnaaw la, def ñu delloo ginnaaw, ndaxte li jigéen ñi liggéey ci réew mi ba nga xam ne ñu war a egg fi ñu war a egg, bu ñu jógee ba nga xam ne 13% sax amuñu ko ci biir gouvernement, loolu dellu ginnaaw la. Beneen fànn bi li tubaab di wax paradoxe, ñun loolu dañ ko considérer comme un paradoxe. Naka ci réew boo xam ne dañoo wax ne parité moom moo fi am ci bépp instance boo xam ne élection lay doon, paritaire lay nekk, boo jëlee benn góor nga jël benn jigéen.
Ñu xalaat ne loolu kay day nekk loo xam ne ñëpp ku ci ñëw danga ci war a sukkandiku pour ni wax dëgg Yàlla jigéen ñi war nañu jëm ci kanam. Donc man li ma fi fekk, donte c'est lii du ay instance élective, duma ko su ma defulee tamit 15 jigéen wala ak 15 góor, au moins ñu mën see am 40% wala 45%. Ñun dañu xalaat ne loolu vraiment c'est un paradoxe sénégalais.
Mu nekk kàddu yu bàyyi ko ci Aminata Djigo, bokk ci réseau boobee doon ñaawlu gouvernement bi, jigéen ñi néew gi ñu ci néew. Dégg ngeen na mu ko argumenté ci wàllu paradoxe, respecté wuñu parité, boole ci itam ak dellu gannaaw la ci considération bi nga xam ni autorités yi am nañu ko wala war nañu ko am ci takkal jigéen ndomba tànk. Balla Moussa Fofana nee na génn na Pastef, waaye day continuer doon patriote bu bëgg patrie. Kon noone la ko firndeele. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu ñëw ak yéen ci reportage yu tey bi. Dañuy dem nemmeeku camionneur yi nga xam ñoo nekk ci Nord Foire. Ñetti jàmbat la ñu teg ci kaw taabal ji nag. Bu njëkk bi mooy waxtu wi ñu leen jox autorisation ñu xëy day naaj lool ba tardeel lu bëri ci seen liggéey. Montage yi dafa bëri ba jéggi dayoo, fa ñu nekk itam moomuñu ko. Khalifa Fall, reportage.
Fii ci garage bu Nord Foire, chauffeur yu camion yi ña ngay daal di ñaawlu jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci seenub liggéey.
Da ngay xëy war a suba teel nga war a taal sa oto liggéey. Léegi ñun la bala ngay génn 10 heures jot, soo génnee fi ñu jàpp la, tardeel la, xam nga ba yenn heures yi, xam nga loolu tamit naasul. Te ñun tamit ci réew mi lañ bokk tamit. Gars yi fii da ngay am sa liggéey sax, barke Yàlla doo ko mën a liggéey, da ngay taxaw xaar, wala parfois nit da lay jox liggéey sax, da ngay dem ba mujj yow da dana naan bàyyi ko.
Ña ngay naqarlu it yenn net cay jafe-jafe yi nga xam ni bokk na ca contrôle yu bari yi ñu nemmeeku. Loolee bokk ca lay yaxal seenub liggéey bés bu jot.
Montage yi tamit ñu wàññil ñu ko. Ñun bañuñu ñu jàpp ñu, parce que oto buy daw dinañ la jàpp, mais bu ñuy jàpp tamit nañ ñu wàññil montage yi. Central bu la benn policier jàppee, ñeneen ñëpp ñi ci des ñëpp war nañ ñu mën a bàyyi ñu dem liggéeyi. Mais am imaginel benn brigade centrale tey kenn jàpp la, nga dewaat avancé waat tuuti, keneen jàppaat la, lu mat quatre brigade, quatre policiers yoo xamante ne ñoo bokk benn brigade jàppandoo la, du yoon.
Boobule jafe-jafe tax na ñuy woo autorité yi ngir ñu wut ay saafara, lu ci mel ni wutal leen beneen barab bu méngoo ak activité bi ñuy amal.
Fi ñu nekk nii moomuñu ko, moomuñu ko, dañ koo ab xëy xëy suba suba mën nañ ci ñëw ne jóge leen fi, te buñ fi jógee tamit amuñ fu ñu jëm. Ñu sañoon gouvernement bi taxaw ñu dimbale ñu, mais xam ne bu ñu seen borom jëlee seen terrain, ñun muñ na ne dem leen fale.
Boobaak tey ñu ngi xaar ay coppite am. Yile conducteur ñu ngi wéyal di amal seenub liggéey bi ñu jàpp ni ay jafe-jafe képp la fii ci xolu Ndakaaru.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Babacar Fall. Ngeen di ànd xibaar suba gi ci kàllaame Kocc Barma. 15 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors, fooy commencer?
Ci wàllu tàggat yaram boobu nañu tàmbale ak coppite bi am ci gouvernement bi. Xam ngeen ne kon Khady Diène Gaye moo nekkoon ministre bi yoroon wàllum tàggat yaram ak ndaw ñi ci biir réew bu Sénégal. Soppi nañu ko, teg fa nag kile di Clotilde Coly Djiré. Moom nag démb daanaka jox na ko lëngéey ci foofee ca ministère ba. Moom Khady Diène Gaye nag jox ko lëngéeyal, daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ne ay équipe am jot nañ ko faa def. Te loolu jàpp na ne kon askanu Sénégal teg nañ seen gët, ndax médaille yu bëri yoo xamante ne ñëw nañu ci athlètes yu bëri, ay discipline te wute lool ci biir réew bu Sénégal. Khady Diène Gaye xam ne ne kon sport Sénégal mu ngay jël ay tànk yu am solo, te it loolu liggéey la boo xamante ne bu am solo la, ñu bañ seen war bu baax a baax. Woon nag kii di Ciré Clotilde Coly ka ko fa daal di wuutu, mu xar ci tànk tubéyam ngir sport bi am tànk kanam, waaye amul ñàkk am benn tànk ginnaaw. Khady Diène Gaye kaddu yooyu kon daal di dénk ki nga xam ne moom mooy Ciré Clotilde Coly mi daal di jël lenke yi. Moom nag nee na lépp lu war dina ko def ngir rek sport bu Sénégal gën a jëm ci kanam. Kaddu yooyu daal di dalalee xeluk kile di Khady Diène Gaye niki démb. Ci wàllum tàggat yaram ba léegi, ñu wax ci leneen ak championnat bu Sénégal. Jeexal nañu ko niki démb ci alxames gi.
Championnat boobu, jàpp leen ne Teungueth FC moo ko jël, moom mi nga xamante ne nag Malick Daf moo ko daal di coaché. Teungueth nag mu ngi jëlee championnat bi 54 points, donte moom ak AJEL de Rufisque moom moo tollu ay points, waaye différence de but la ko daal di rawee. Moom kon Teungueth FC, US Gorée moo nekk ci ñetteelu place gi. Jàpp leen ne kon ñaari équipe ñoom ñoo wàcc ci deuxième division bi, muy Sonacos ak Cambérène ci li nga xam moom mooy deuxième division bi. Ci wet ba ci première deuxième division boobu nag, jàpp leen ne ñaari équipe yi ñoom ñoo yéeg ci première division bi, muy kon équipe bu Jàmbaar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Esamay FC. Xibaar ci wàllum tàggat yaram, jàppale ne Coupe du monde mi ñu ngi koy waajal ba léegi. Gaynde Sénégal ca Amérique ñu ngay wéyal seen i tàggatu. Groupe gi daanaka ñaar cote dong moo ca ñoo ta des te yegg seeguñu. Kon muy ki nga xamante ne moom mooy Kalidou Ismaïla Sarr ak Pathé Ismaïla Ciss, Antoine Mendy, Yehvan Diouf ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye ñëw nañu ni ki kon ci àllarba gi ñu ngay wéyal seen i tàggatu. Démb sax def nañu seen tàggatu bu njëkk ca wet ba. Kon jàppale ne ñu ngay waajal jongante xaritoo bi ñu war a amal ak Arabie Saoudite 9 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal, laataa ñu dugg ci Coupe du monde bi. France la ñuy njëkk a jongante. France boobu démb waa Côte d'Ivoire dañoo ko jàpp, Alaaji Mansour, 2-1 la ñu ko dóor.
Moom la ñu dóor France.
Waaw, moom la ñu dóor France 2-1. Xaw ma nag ndax 2-1 boobu mën naa tax xel dal wala day tax ñu gën a méfiant. En tout cas lu mën a am daal mooy match bi day Pape Thiaw mën nañ ci mën a am ay jàngat yu bëri.
Waaw, match bu kii bi bu France Côte d'Ivoire.
Waaw, match bu am solo la. Léegi nag bon dinañ xool.
Ñu ne France kañ la date bi?
Le 16 juin incha Allah.
Ñëw na di.
Coupe du monde bi léegi mu commencé le 9.
Le 9 lay commencé.
Ayu bés bii ñu dugg man ñu dugg si ni lay tàmbalee. Est-ce que du mardi xam nga mercredi?
Ah ouais. Macha Allah, macha Allah.
Waaw, fi mu ne nii moom xam nga la waaj a waxoon daal, loo bëgg muy du yegsi bu ko jàppal bés.
Waaw, dëgg la, loo bëgg mu yegsi bu ko jàppal bés.
Loolu nag 9 fan ci weeru juin bi daal.
Lay fi commencé incha Allah.
11 fan ci weeru juin bi, muy alxames bi ñu dëgmal. Incha Allahu rabbi. Coupe du monde bi tàmbali ci Amérique nag.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Alamine Senghor, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Alaaji.
Ok, alors.